Félicité la ba pare di la wax signé nga sa deuxième victoire saison bi. Fas yi nga daat koy war tey bi nga koy mujj war mu rétrograde dellu ginnaaw, ngeen dem defaru ji ñëwaat, tey nga ñëw daal raw. Lan nga ñuy mën a expliquer ci loolu?
Waaw laay, ñu leen nuyu di la ziar wér a wér. Waaw, di sant Yàlla na bu baax a baax. Te xam ne maanaam course lii la rek, maanaam fas yëpp a yem, mais boo si liggéey mu ñëw, boo si liggéey rek du ñëw. Mais ba ñëwee ñaari yoon, xam nga liggéeyuñu, ba ñëwee gars yi ñoo raw, après ñoo delluwaat, après defaraat quoi, liggéeyaat. Moo tax après yaa ngi ko tey dañ ko indi. Waaw, ñu gérer dawal bi, Yàlla may ñu ndam. Waaw, loolu kese la.
Effectivement.
Waaw.
Fas yi ni nga rawantee, ma gis la ñu am 1000 mètres nga ñëw imposer kanam gi, loolu loo prévoir la wala loo xamante ne stratégie bu ñu la joxoon la?
Waaw, loo xam ne maanaam dama ko def sama bopp la. Ndax calcul naa fas yi ñëwoon yëpp ñëwuñu, Auguste ñëwul, Medina ñëwul. Ñoom ñoo rawoon. Amine Oumar rek moo si ñëw, moo amoon deuxième. Léegi calcul bi leen la, kenn day dem rek mu ñëw intercalé deuxième. Léegi xaar ñu si ginnaaw. Loolu laa après si laa ne xaaral ma def loolu, après suñu borom yaa ko dimbale moo am ndam. Waaw.
Ñu gis la à un moment donné ci 800 mètres bi génn nga tàllal bi noonu yëpp, mais après moom mu ñëw génnaat la ci diggante boobu, da ngaa teg say loxo noppal mu doog la génn, wala instant boobu moom allure bi mu ñëwee nga ko bàyyee mu daal dem rek nga dawal 200 mètres raw?
Waaw, damaa gestu xam ne kii indi na allure boo xam ne su ma àndee ak moom man du ma am 200 mètres. Léegi moo tax après damaa xaw dama koo bàyyi ne bàyyi ko mu dem. 200 mètres su ma ko songee ak sama dawal mën naa koo raw. Waaw, loolu laa ko dawalee.
Fas yi ni ngeen kadda ni ngeen fi ngeen jógee ak fi nga koy indi, liggéey bi nan ngeen ko liggéey ba mu ñëw fi mu ñëw nii?
Waaw, liggéey bi nag wax dëgg dañ ko teg si yoon nag moom. Waaw, di féliciter tamit waa écurie Rewmi tamit. Ndax samay gaan rek fa nekk, wax dëgg may jàppale tout le temps. Abdou Gadiaga waxee nopp. Di gërëm tamit waa Saloum. Waaw, di leen gërëm bu baax ndax dañoo sonn ci man. Ku si mel ni ma soxna Gueye. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Omar Ndiaye. Ak groupe Bokk Jëf, di leen ziar ñoom ñëpp. Di ko may tamit sama mag ji xam ne laa bokkoon ndey ak baay bi, Momar Gueye ñëwul. Waaw, lépp moom la moom it.
Waaw.
Waaw, lépp moom la, maa ngi koy may lépp moom.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, félicitation Modou, li leen wax kon écurie Rewmi daal ñëwaat na.
Ñëwaat na te incha Allah day gën a ñëw incha Allah. Ndax instant yi moom non ceeb bi dañ ciy bokk de.
Baaru.
Dañ ciy bokk moom.
Kon félicitation Modou Dieye ngi noonu, moom moo waroon.